بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Nekkoon mu daarisul qur'aan fii Yoff maak samay taalibe. Kon tur wi daal mooy Aly Guèye.
Léegi yow ñaata taalibe nga yoroon foofu, ñaata taalibe nga yoroon?
Maanaam daar ji ñaar daar la woon, waaye lépp lépp 45 la woon.
Léegi nag da ngeen xëy benn ñu yaa ñu jël taalibe yi yóbbu. Di dikkaat maanaam nan la demee woon?
Maanaam dafa am benn ngoon am ñu fa ñëw. Bi ñëwee dañoo dugg ci kër gi fekk xale yi añ ba gel di rax soog ñoom seen. Bi ñëwee dugg ci kër gi ñu ne fii daar la, man leen waaw. Ñu ne ñaar taalibe ñoo fi nekk, ma wax leen ko. Ba ma leen ko waxee ñu ne ñaata néeg, ma wax leen néeg yi. Ñu ne kër gi dafa xat setut, te it ba ñëwee fekk ñuy jàng te nee na président nee na tëj na école yi, aaye na mbooloo, te yéen fekk nañ la ngeen a jàngale fekk fi mbooloo, daar ji dañ koy tëj. Loolu lañ wax, man leen da ngeen koy tëj, ñu ne waaw, man leen waaw baax na. Ci noonu lañ demee, fekk na am na benn sëñ daara bu nekkoon fii nekku fa, ndax dafa ñëwoon Kazu Rajab yëpp mënut delluwaat. Jokk nañoo ak ñoom sax, waaye liñ ma wax rek lañ ko wax. Man leen waa baax na. Biñ demee nag fekk na bokk naa fa al ittihadul quraaniya bi Yoff. Ma woo président ba muy tudd sëñ Saliou. Bi ma ko wooyee dafa ànd ak ka fa nekk ca koñ ba muy sëñ Aydara Fay. Ma woo leen ñu ñëw. Biñ ñëwee ma expliqué leen, ñu ne neen nag suba ak jàmm dana ñëw, buñ ñëwee dañuy tëj daara ji, kenn dootu fi nekk. Man leen waa baax na. Bi ñëwee ñu waxtaan ci loolu. Léegi ñu ne bu suba ak jàmm mboolem sëñ daara bu nekk ci commune bi rek dana fi teew. Biñ xëyee sëñ daara yëpp ñëw ci daara ji, ñëpp teew fi ci njiital sëñ Seexuna Lo mi nga xam ne mooy imaamu ratib Masaalikul Jinaan, ñu ngi koy siyaare bu baax. Bi mu ñëwee ñoom ñëpp ñu teew fa, toog 8 heures, 9 heures, 10 heures kenn ñëwut. Waaye biñ demee ci kanam tuuti rek pendant ay 30 minutes ñeneen délégation yi nga xam ne ñoo bokk ci ñoom ñëwaat. Bi ñëwee fekk ma tëj bunt bi, ñu fëgg, man la yéene kan, ñun la ministère de la fa seen wax yi demee noonu. Man leen waa baax na. Léegi avant ma leen ubbil woo naa sëñ daara yëpp, ba ma leen wooyee bàgg may door tëj bunt bi. Biñ ñëwee avant ñuy wax ak man sëñ daara agsi nañ. Biñ ñëwee man leen man de damaa tënku ci mbooloo te it damaa am samay kilifa, te en tant que taalibe ak ab sëriñ, sëriñ bi di fi nekk taalibe di wax, ñii ñooy samay kilifa, ñoom ñu féete wax ji ñuy wax ak ñoom. Biñ ñëwee sëñ Seexuna laaj leen yéenay kan, ñun la ministère de la fa ay ndawam lañ, de la famille ay ndawam lañ. Mel ne waa baax na. Léegi da ngeen ñëw pour tëj daara ji, ñu laaj leen ndax yor ngeen carte ngeen wan ne président moo joxe décret pour tëj daara ji. Ñu ne ñun loolu yoruñ ko. Fekk na loolu ba ñu waxee loolu coow xaw bëri foofu lool, mu xaw a xumb, nga xam ne maire ba sax yónnee nañ fa mu yónni ndaw. Waaye bu ñu ñëwee lañ wax mooy yéen ngeen bëgg mënut a nekk, ndax mun leen ñëw ci kanam jaambur ngeen bëgg a tëj kër jaambur te maire àndu ci, kenn àndu ci, loolu bu ñu ko bëggee du sotti. Ca loolu la nit ñi di seeni pexe, di lijjanti seeni pexe ba ñu yebal préfet bi nga xam ne moo nekk Dakar, yebal at sayam mu ñëw ci sous-préfet bu nekk Yoff. Bi ñëwee ndax ñun dañoo xëyoon sax ne dañuy dem, buñ demee waxtaan ak préfet bi nga xam ne sous-préfet bi nga xam ne moo nekk Yoff. Biñ demee ñoom fa la leen fekk. Ba ñëwee it fa lañ fekk sous-préfet bi nga xam ne moo nekkoon Dakar. Xam ne kon ñun xam nañ suñ biir sax ñun de liñ bëgg sax du sotti, waaye teewul ni continué nañ liñ fi indi woon wax nañ ko. Biñ ñëwee fekk nañ fa Soo préfet ñëw ñëpp ñu ñëw ñu waxtaan ak moom, mu ne léegi da ngeen dem ànd ak ñoom. Bi ñëwee fekk nañ fa xale yi, bu ñëwee sa fekk nañ xale yi di jàng, fekk nañ xale di jàng, waaye la ñuy waxtaan mooy daara ji moom foofu dañ koy tëj. Noonu daal la demee. Léegi nag ñu jël xale yi yóbbu leen santar, ñu xale yi yóbbu leen santar, neen dañ fi am 14 jours, bu leen testé bàggal, bu leen dara jotut ñu yóbbu leen seeni kër waajur. Waaye teewul na am nañ fa 25 jours yoo xam ne ña ngi fa. Ndax man dem naa fa ñaari yoon, ba ma fa demee di leen seeti boobu dugg naa dimanche ja, am na ñu ma àndagoon di leen seeti, bañ demee it xawoon naa métti waaye teewul ñu dugg. Waaye ba ma demaatee ba ma ñëwee ñu ne mënu leen gis, mënu leen gis. Li gën a métti mooy nga yor ay taalibe say xale nga ñëw ngir bëgg dugg, ñeen la mënoo leen a gis, te ñoo xam ne yaa leen yar jàngale li ñu xam ne yaa leen ko xamal. Nga xam ne li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xayrukum man ta'allama al-Qur'aan wa 'allama xayrahu, nga xam ne abi Usmaan moo nettali addis boobu ne ku gën ci yéen mooy ki nga xam ne moo jàng alxuraan bàgg di ko jàngale. Usmaan nee ne addis boobu moo tax sax na ko fa 50 at yoo xam ne addis bi moo ko fa bàyyi ngir jàngal alxuraan. Te it alxuraan ji nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee ne abi Umaama sax moo nettali addis boobu nee na dee leen jàng alxuraan ndax bu ëllëgee yawmal xiyaam alxuraan moo nekk seen avocat. Ba tey it am na addis bu ñëw mu ne nit ki duñ ko ñeetaane lu dul ci ñaar, muy ban a ban, muy ki nga xam ne dafa jàng alxuraan di ko jàng guddeeg bëccëg, ak ki nga xam ne day jël alalam di ko dépassoo ci guddi ak bëccëg. Loole it ñu ngi ciy profité di ci sant bu baax soxna Laay Thiaw, soxna Thiaw Laay mi nga xam ne mooy sonn si ministère bi. Mboolem daara yi nga xam ne moo nekk ca commune bi yëpp moo leen daa dundal ba ci ñun suñu daara, moo leen daa indil ay xéwal yu bari yu yaatu nga xam ne xale yi dañuy lekk ba mu jeex wala mu lekk ba mu des nga xam ne dafay mujj yàqoo. Def na ko 2 mois bu yàggu rek laa dëkk benn déclaration mu ne comme que dañu aaye mbooloo mi te ñi daa toggkat yi mu daa jël, ñi mu daa jël ñi koy toggal dañ daa xumb te it mbooloo mi dañ koy bañ, léegi daal day xaw day arrêté togg mi ndax ba tey bu jëlee ñaari fan daar yi dana wër kenn ko ne mu jox la xéwal goo xam ne dañ ci moo xam xaalis la doon wala lu mu mënta doon nga xam ne dañ ci mën a dépassé yàgg sa waa kër. Loolu ñu ngi ci félicité bu baax ndax ki nga xam ne day jàng alxuraan guddeeg bëccëg ak ki nga xam ne yàlla da ko may wërsëg mu ciy dépassé guddeeg bëccëg, ndax añ mooy bëccëg, reer mooy guddi mooy reer, te loolu it nekkoon na ci. Kon addis bu foog naa mi ngi ci biir, yal na ko yàlla jàppale, donte xaw ma ko, waaye loolu lépp lu baax la te nit ki bu defee lu baax jar naa wax, noo tax ñi ay morom di ci roy. Noonu daal la mbir mu mujj demee ba tey bërki démb bërki bi jël nañ seen oto, seen ñaar oto sëf ci xale yi indi leen.
Ñu indi leen ba Linguère soo indi dundoo ji fii ñoom.
Waaw, dañuy indi ba Linguère ca préfet, léegi ñu yebal leen ñu ñëw fii ci école bi pour ñu quarantaine leen foofu, seet leen ba xam seen wér-gu-yaram nu mu demee, bu kiyee kenn ko ne dellu say waajur.
Yaa ngi si biir oto bi yow, ànd nga si oto bi ñëw.
Waaw, maa ngi woon ci biir oto bi ndax maa leen doon surveiller ba agsi fii nii.
Naka ni doon dundee si biir, ndax xale yi ñu jege woon leen, ndax ñu ngi doon lekk si biir ak yëpp?
Waaw, xale yi moom ñu ngi doon lekk ci biir, xale yi ñu ngi doon lekk ci biir te jege jegantuwul ndax oto yi mën naa ne benn feesu si, waaw, benn oto feesu si waaw.
Ban bés la ñëw dundoo ji ñoom, ban bés?
Ñu ngi fi ñëw tey lan, tey la alxames, tey la talaata, talaata ci guddi lañ fi ñëw, waaw, talaata ci guddi lañ fi ñëw.
Talaata, waaw. Talaata.
Waaw, ñu ngi agsi ci digg bi ay 2 heures, presque ay 2 heures rek lañ dugg ci biir dëkk bi.
Est-ce que maanaam ba ñëwee jox na leen dimbal bu ñu war a dundee fan yi def fii si école bi yooyu?
Ñoom nag joxe woon nañ ndimbal maire bi nga xam ne moo nekk Diamniadio, foofa lañ jotee ndimbal yi. Waaye ndimbal yi mooy li ñu wax mooy sëñ daara yi ñoo ko moom, loolu la ñu wax. Sëñ daara bi kenn ku ne dañ ko dimbale lii. Bi ñëwee ba ci Linguère it préfet joxe na butéelu diw ak ñaar saako ceeb waaw. Bi ñëwee ba fii nag moom ñi nga xam ne ñooy sëñ daara yi ak mbokk jullit ñoo walanteeru di togg di indil xale yi ñi si xéwalu.
Léegi ndax waa fii docteur jaar nañ fi ñoom ñoom wax yaramu xale yooyu?
Waaw, docteur moom mën naa ne Linguère sax avant ñi ñëw fii Linguère lañ leen seete, kenn ku ne ñi kii ko seet ko, nga xam ne test yi sax tey jii la war, njëkk tey jii la waroon génn incha allahu rabbi. Docteur xool démb si ngoon it docteur ñëw na fi di nemmeeku si waaw.
Xale yi dundoo ji leen bokk ñoom.
Waaw, xale yi ñëpp fi lañ cosaanoo, Maanaam ñi fi nekk fii ci sànn ci kii bi sax ñëpp fi lañ dëkk. Mën naa ne waaw. Am na ñu dëkkoon Touba, ñooña yóbbu na leen Touba. Am na ñu dëkkoon Saloum, ñooña yóbbu na leen Saloum waaw.
Maanaam su ma xoolee test yi, maanaam fekk test yi dara nekk si moom, da leen tasaare ku nekk si.
Waaw, dañu leen tasaare, kenn ku ne ñu yóbbu la sa waajur. Waaw, kenn ku ne ñu yóbbu sa waajur, loolu la ñuy wax. Kenn ku ne dañ lay jël yóbbu la sa waajur. Nga xam ne daara ji moom boo xoolee tas na, daara ji moom daara amatu fi, tas na.
Centre Guindé.
Andi bi na ngeen ko nekkee woon?
Ñu fa yóbbu woon ñu nañ fa am 14 jours. Ñu pare ñu yóbbu ñu suñu dëkk.
Def nga fi ñaata jour?
25.
25. Naka dund gi noonu demee foofu, ndax da ngeen lekk bu baax, naan di tëdd?
Waaw, dana lekk buñ añee ba pare ñu dem tëdd nelaw.
Dem tëdd nelaw. Yéen ngi doon jàng alxuraan mu leen neex?
Ne lu ñu ko woon jàngal de. Ñun ñoo wax bañ jënd ñu ay téere, suñu téere yëpp dañ kaa bàyyi woon daara ja.
Daaw leen ko jàng leneen?
Ankay.
Jàng nasaraan ak Daa ngi jàng alxuraan?
Alxuraan. Waaw.
Daaw leen ko jàng leneen mel ni ay fecc, ay wéy?
Ankay, xale yi dañ ko daan jàngal.
Waaw, dana leen jàngal ay fecc ak wéy maanaam?
Waaw.
Ay yenn heure lañ ko doon, ban heure?
Ñoom bis buñ daan jàng daara ja, bis boobu lañ daan jàng. Bis buñ jàngul duñ ko jàng. Mais ñoom booy jàngal ba si kanam ñu ñëw ne la heure wàcc jot na, fekk heure wàcc jotagul. Bëgg nañ xale yi génn fo.
Ñu fa am ku leen jàng foofu ay wéy, ay fecc ak yooyu daal?
Waaw, am na fa.
Waaw, mais lépp baaxoon, tëdd yi baaxoon na, lekk gi baaxoon na?
Waaw.
Waaw, ñu leen doon nemmeeku baax, seen wér-gu-yaram yëpp ñu ko doon xool?
Waaw.
Léegi maanaam yow lan ngay sàkk, yow lan ngay ñaan ndax ñu bay ñu jox delloo leen si daara ngeen jàngaat?
Waaw, bëgg nañ loolu.
Lan ngeen waxal, lan ngeen bëgg?
Bëgg ñoo delluwaat daara jàng kay.
Lan ngeen ñaan daal?
Waaw.
Tey jii nag indi leen fii si dundoo yi, maanaam téye leen fi ay fan, est-ce que maanaam fi aussi condition yi ni mu demee, ndax ñu ngi leen jàppale yooyu?
Waaw, ñu ngi jàppale bu baax.
Yow dundoo ñu ci saana?
Man waaw.
Fi nga dëkk?
Linguère.
Fan nga nekkoon si Dakar?
Yoff.
Yoff nga nekkoon.
Daara ji moom sos gi yàgg na, parce que sama maam moo ko yoroon, dama ko jëloon ci magam.
Ñaata at, ñaata at nga
Waaw, te man rek war na am naa 60 ans, waaw, am naa 60 at, te maa ko jëlee sama mag, mu ngi ko jëlee ci magam. Daara ji aada ci cosaan la, moo ñu mag fii, ñun ñëpp buñ juddoo fi la ko fekk. Suñu mag sax moo ko yoroon, fi la ko fekk sakkan ba ñun. Kon nag daara caaxaan, daara cosaan la, daara cosaan la. Waaw, li ñu bëgg lii ñuy def moom, du ma jël sax kii wax na, kii wax na, waaye moom lu doy waar la. Waaw, ni ma ko gisee daal, doole lañ jaay, doole lañ jaay. Waaw, parce que fekkee ni ci biir kër, fekkoo ko ci mbedd, boo dikkee da nga ne ko fii kat baaxul, wala dafa kaay defee nii, wala bu seet leen fu ngeen ne, lu ko ne xam na ko. Bàyyi ñëw rek fekk ay xale yi ci biir ñëpp, fekk ko kenn ñu ngi wax dugg ci oto di yóbbu centre boo xam ne baaxul, sant yàlla. Centre ba ñu ban demee ba ñu dañu duñ fi yàgg 40 kilifa am 15 jours yoo xam 14 yoo xam am fa 25 jours, am na 25 juróom am na ko fa. Waaw, parce que ñi leen jëlee le 11, waaw, ba barki mi leen soo ko génne, te centre ba lu baax nekku fa, dafa ku fa du da nga yàq, waaye dafa jëlee lu baax. Waaw, maa wax luy. Waaw, daara ji nag moom xam naa ne wax ji gudd weer, ku bëgg a fay da nga fay, maa ko wax, ku bëgg a fay daal da nga fay, incha allahu taala, moom benn werante. Waaw, liñ bëgg te ñu wax ko. Waaw, ndax état moom moo yàlla jox doole, buñ bëggoon bu sañoon ñu jox ci bu tuñu fan mën a toog jàng daara ñu mën nañ xam dem toog jàng xale yi. Waaw, ñun bu dee moytu suñu doom fi. Waaw, waaye daara ji am bëggul ma fay, te ku fay, ku bu jéem fay da nga fay, maa wax yi, maa ci teel laa toog di wax man bésu ña ku bëgg a fay daal da nga fay, incha allahu taala, amul benn werante. Waaw, lii daal li ñu ñaan ndimbal nag. Waaw, maanaam ndimbal moo la ñu sàkku. Ndimbal li mooy comme jëlee nañu fee, nañu wër fu ne daara joxe ne ku ci xam ne daara la ñu mën faa toog jàng, ndax loolu yàlla séddi. Waaw, amul leneen, loolu yàlla séddi. Waaw, ndax nit boo ko jëlee fii da nga ko jafe ci lii, waaye nga fekk xale yu doon nii ñu toog di yàllaan di lekk, xam nga yàlla sax lii doon doy, nga dem joxe 100 kilos ah ak 100 000 francs, lu mën dafa mat sax du weer ah, 100 kilos ceeb, ñaari carton diw, 100 000 francs ah, loolu man kenn daal bu ne kenn loolu mën naa ne du weer ay taal bu 20 xale ah. Li nga def daal moom man ba ñëwee daara ji dëgg la de, fekk nañ fa ay nit, waaye ña fa ne xale lañ.
Am nañu kilifa, mën nañu am seen kilifa ñu ne ah ñun ko ñoo fi ne, waaye ñoom dañoo génn. La waroon ñu ko ne moo nañ ba bañ ñëw, bu Yàlla defee yoon bu ñëwee dañ doo wax ak ñoom, wala ñu leen ñee yéen fi wul leen fa ne fii baaxul, wul leen fa ne koy ñu def ko. Waaye daara ja la mën ma ñu ca dul man. Waaw, ndax na fexeel ba def fa ndox, ay douche nga fa, day fay weer, dafay courant bu jeex ñu jënd, te ñi defal lu mën, xanaa suñu doole fi ñi commencé na def lu ñu mën. Waaw, lii daal la ñu sàkku. Bi daal moom lu métti la moom, jarul mu jaar sax moom. Waaw, li ma gën a métti mooy jël xale yi ci kër kër yóbbu ñu sant loo xam ne baaxul, sant Yàlla dafay yàqu rek, waaye du fa defaroo moom. Ko xam ne lu sant moom kenn du fa defaroo. Waaw, waaye yàqu la fi, waaye kenn du fa defaroo. Waaw, lii daal mën a am ñoom la daal suñu njàngale lañ bëgg a wéel ak suñu njàng ko. Waaw, bu ñu mënee defal wuñ ñu daal mar nañu bu ñu mën di toog di jàng suñu gone ñoo ngi fa ba ëllëg bu ñu wéyee suñu doom a ngi fi, suñu rakk a ngi fi. Waaw, loolu daal lañuy sàkku. Wax ci mën naa bañ a gudd. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu daal li ñu sàkku mooy ku ñu wutal fu mën a jàng, fu mën a jàngale suñu doom, ndax parce que ñun li ñuy def dañoo naqari ba xamatu sax lu ci li ñuy def lan la. Ndax li ñuy def ñun, li ñuy liggéey, dañoo judd fekk ko fi 85 mën nga ni man maa ngi ci, te xaw ma kan daara ji kan la sosoon, ma ko fekk rek di ci yëngu. Ñoom ñu dëkk ëpp ñu doole, jël gone yi yóbbu leen ci centre Ginddi boo xam ne bi dañuy bobi, dañuy football, dañuy seetaan ay télé, ñu dem wala ay yoo xam ne ay po moo xam ne ci télé bi, po yoo xam ne baaxut, film, ay film yoo xam ne baaxut. Loolu moo ñu naqari. Li nga xam ne ñun liñ bëgg tey, ku ñu bëgg dimbal, li ñu bëgg ku ñu ko dimbalee mooy daara joo xam ne mën na fee nekk di fa jàngal suñu doom, daara moderne. Aly Ngouille mi nga xam ne moo nekkal moo yor moo nekk fi, mu nekk fii tey di ministère bi, ñoo ngi sàkku pour mu dimbali ñu ñëpp am daara ju mën a jàngale suñu doom, kenn bañ ci dem fenn. Ñoom gouvernement ñu jàpp ci comme niñ jàppale nguur gi, ndax fii kuy jàngale ku nekk dal ñu ngi lay fay weer, weeru dee ñu fay la, nga am lu dundee sa njaboot. Ñun nag amul lu may di jàngale, ñuy yolaan li ñu yor mun leen dundee, ñuy yolaan ñi ay yolaan mi. Loolu fan lañ ko teg? Buñ bëggee ñu bàkkoon nañ ñuy dimbali, nañ def niñ def mètre yi den fay weer. Loolu bu ko mënee moo ñu gënal. Buñ doon def, buñ def ni def mètre yi kay, kon du ñu laan ni. Waaye ñun li ñuy def dañ ko fekk, kon nag force ñu def ko. Ki nga xam ne moo fi nekkal gouvernement bi daal, ñoo ngi koy sàkku, fekk mën nañu defal daara moderne, mu defal ñu ko fi bëgg, fi mu dëkk, defal ñu ko fi ñu ko bëggee, mu defal ñu ko fa. Ñu daal ñoo koy sàkku. Li ñu naqar lépp sax mënuñ ko wax ndax niñ doxalee, waaye lii nga xam ne moo fekk ñaanu Yàlla ba mu fay. Li fekk ñu am ñuy jàngal, dañuy jàngale ba abadan. Liñ bëgg daal mooy ñi def nii nañ ñu defal buñ ko mënee am, defal ñu daara joo xam ne ji suñu doom dafay jàngee, weer dee ñu fay luñ mën a jox suñu njaboot. Loolu ñoo koy sàkku ci ndimbal, parce que doxalin wii dafa rafetut ci jullit koo xam ne yow defoo fenn, yaa ngi toog sa kër di jàng Alxuraan, ñu fekkal fa du fi amee. Yàlla defuñ dara ba gone yi jàng li ma gone damaa woo Ali ne ko ana gone ñu ngi jàng, mu ne ñu ngi jàng, amul 30 minutes Ali waa maanaam gaa yi. Daal ñoo ngi ñaan ministère bi xam ne moo fi nekk, ñu ngi ci sàkku dimbal mu jàppale si njàngam ba su njàngam bañ a yàqu. Wasalaam.